Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci suñu chaîne YouTube, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax te di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla suñu Borom mu defal ñu taysir, defal ñu najaax ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi am mbégte bu baax dellu siwaat ak yéen ci seen émission bi leen di Daara Xam-xam ak Société bi li koy defar. Seen mbokk, seen xarit Serigne Babacar borom xarwaak di leen koy defaral. Kaddu gi di bawoo fii ci Pikine. Ñu ñaanal mbokk yi feebar, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi fete ginnaaw, ñu ngi ñaan Borom bi tabaaraka wa taala bi nga xam ne mooy juge, Yàlla na Yàlla tegi nattu yi ci barke Alquranul Karim. Waaye dinañu yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ngi jaale bépp doomu aadama boo xam ne dangaa ñàkk sa mbokk. Yal na Yàlla yërëm bépp neewu jullit bu tëdd ca barsaq ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mbokk yi, xam ngeen ne duñu tay mukk di leen indil ay njëriñ ci wàllum Alquran, waaye ci fajum cosaan. Waaye balaa ñuy xuus nag, ñu ñëw ak yéen ci société bi. Xam ngeen li nga xam ne moo xew ci jamono, muy loo xam ne dañ ci war a waxtaanee, weccantoo ci ay xalaat. Fi ñuy tàmbalee mooy réseaux sociaux yi. Xam ngeen ne saagante yi mu ngi mel ni tuleeg male, warante yi mu ngi mel ni tuleeg male. Lu waaye xamal sa moroom daal, daal di ko wasaare ba ñépp jot ci. Àdduna nag bu tolloo noonu rekk, toskaare ñee nañu, ndax suturaamatul. Léeg-léeg ngay waxtaan ak sa waay ba yaakaar ne li ngeen di waxtaan secret la, waaye nga xëy rekk gis ko ci internet bi. Mu nekk phénomène boo xam ne xale yi dañoo sambaxloo, ñoom ñépp dugg ci biir. Te nit ku nekk war na am loo xam ne danga koy jomb. Muy wor di nit war na koo jomb, wuruj nit war na koo jomb, fen nit war na koo jomb. Kon loolu yépp nekk na ci ay phénomène yoo xam ne jamono bi may wax ak yéen dafa upp ci société bi ñu nekk. Nit ñi ni ngi wax loo xam ne dara du ci dëgg, te lépp seen bànneexu bakkan rekk lañ ci teg. Jamono nag buy dox, nit ñi dañoo war a am référence. Référence yi bokk na ci waajur yi, waaye bokk na ci wasila yi nga xam ne moom lañ fi am. Muy nit ku nekk ci ñun am na foo bokk. Ñii ay murit lañu, ñii ay tiijaan. Ku nekk ci ñun nag, boo tënkoo ci kër yooyu rekk, dina am loo xam ne dinga ko jomba wax. Waaye dangay gis koo xam ne day saaga saaga yu metti ba pare di waat ci sëriñ. Loolu, mbokk yi, ñaaw na. Xale yi war nañ koo moytandiku, te ku ko moytul di nga torox. Jamono nag day jëy ba nga yaakaar ne yaa ci nekk, waaye mujj bu rafet lañu war a ñaan. Yaa ngi sa diggi doole, am nga tuuti. Boo bëggee déplacé wu dina la yomb, soo bëggee wax dina yomb, waaye sooraaleel ne ëllëg moom lu mat a seddale la. Dañ koy sedd, ndax du añ du reer, waaye dañ koy sedd. Ndax boo demee ba sa cër ya mënatul, doole ba nga yoroon wàññeeku, am am ba nga yoroon wàññeeku, loolu yépp nit ki war nga koo sooraale. Te doole demul, weer tamit demul. Léeg-léeg nga tële ci kattan. Loolu nag xale yi war nañ koo bàyyee xel, te ñu ñaan jàmm. Jàmm war nañ koo def ci réew mi, surtout élection yi nga xam ne ñu ngi ci campagne yi, nga xam ne ku nekk yaa ngi wax jëmale ko sa boor. Waaye nañu sóoraale société Sénégal bi mu war moo ñu war a ñor, ba ku ci nekk ci nun na del sa moroom def ko ki nga bokkal ndey ak bàyyi. Leader yépp benn lañu, ndax Sénégal lañu bokk. Kon na rafet.
Lépp luñ ci mën di def ak luñ ci mën a wax na rafet, te ñu bàyyi sos yi. Léeg-léeg nga gis leader boo xam ne dafay sos, li muy wax dara du ci dëgg, day mettre la population en mal avec les gens, te loolu baaxul. Loolu yépp, ragal Yàlla bu nekkee ci ñun ak imaan, duñ ko def. Politique ak andiwul nekk saay-saay, nekk wuruñkat, nekk tappalekat, nekk koo xam ne lépp looy wax sa bakkan rek nga ci teg, waaye li ngay wax dara du ci dëgg, pour yàq sa moromu leader. No ëpp na di def, jullit du ko def. Ak diine boo mën a doon ak mën a nekk, waru la. Waay waay waay, mbokk yi, politique indiwul wax lu la neex, xool loo xam ne boo ko tegee ci deru nit ki mu yàqu, nga defal ko ko. Ndax politique, boo waxee ñu ne politique la, c'est de bonne guerre. Musiba waay, loolu musiba la, loolu ñàkk ngor la, loolu ñàkk teggin la, ñoo ñàkk am imaan la. Loolu tabaarakallaahu du suñu moomeel ñun réew mi. Kon bàyyi leen xel, yéen leader yépp ak képp kuy politique ak xale yi nekk ci réseaux sociaux yi rek, waaye li ngeen di wax na nekk dëgg. Wallahi, bu ngeen dee, Yàlla dina leen ko laaj. Léeg-léeg nga monté vidéo boo xam ne dara du ci dëgg, ngay wut buzz pour def ko, waaye xalaatal sa baameel ba. Waaye gis nga li ngay foowee nii, foo la ci yow, waaye dëgg lay doon ci Yàlla subhaanahu wa taala. Boo deewee rek mu doon dëgg. Kon bàyyi leen ko xel. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaan ak yéen, te di leen indi secret yu am solo ci wàllum Alquran, waaye fajum cosaan. Mbokk yi, suñu métier mi nga xam ne mooy médecine traditionnelle am problème lool. Doomu aadama yi di ci wax loo xam ne dara du ci dëgg, di koy wax ngir teg seen bakkanu bànneex rek, loo xam ne danga koy wax rek pour mbooloo bi ñëw ci yow, waaye dëgg-dëgg la ngay wax dara mu ca. Léeg-léeg nga déglu nit muy wax ci jinne ba nga yow mi xam sax da ngay rus, foofu ngay jaar jëppi nit ka. Bàyyi leen xel ci li ngeen di wax. Loolu mën na laa indil ay gàllankoor suba. Koo ci wax léegi ñu ne la doorkatu marto yi maa mën. Waay waay waay, nañu rus, nañu rus suñu waajur yu jiitu yi. Ku ca waajur di dund tamit nga bàyyee ko xel. Waaye wax loo xam ne dara du ci dëgg. Jinne bi fii la jaar, damay añandoog moom. Bu ñu añee ba pare, dañ koy jëndal ay hamburger, dañ koy jëndal ay pain chocolat, dañ koy wutal ay meew, lii lay naan. Yooyu yépp dara du ci dëgg, mbokk yi, dañ ko bàyyi xel, du dëgg. Waay waay waay, bàyyi leen caaxaan yi. Léeg-léeg sax dama yaakaar ne nit ñi seen xel yi ñoo dem, parce que danga ciy déglu nit ba xam ne kii li muy wax nii du waxu nit, waxu kasang lu kenn xamul la, waxu koo xam ne sax amul faculté mentale am yépp ñëwul. Léeg-léeg nga dégg, nga gis ko, nga gis koo xam ne day naan: "Man damay yónni jinne yi ñu indil ma lu ma soxla, damay tabax ay jàkka, damay def li." Yooyu yépp du ci dëgg, dara du ci dëgg, mbokk yi. Dama am doom ak jinne, dama koy ngenteeg yooyu. Nañu bàyyi caaxaan, mbokk yi, nañu bàyyi caaxaan, nañu wax nit ñi réalité. Mooy nit ki li ko dal dafa soxla lu ko saafara, waaye soxlawul ku ko koo xam ne daf koy wax loo xam ne ay théorie rek lay doon. Waaw, bari na ci nit ñoo xam ne day lay waxal ci jinne, te boo demee ci moom dara doo ko fa am. Ñu bari dañu ñëw fii ci man, dégg benn waaye ne man damaa fees ak ay jinne, ñu dem fa dara sotiwu fa. La jënd ba leen dab sax dafay far sax gil leen sonal. Yooyu yépp, mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Ñii di door ay nit, lu ne ñu def ko ci complot. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Ñun dañuy wax lu ñu xam la. Faj nañ fi ay nit yoo xam ne à distance la ñu nekk, moo xam ñu nekk ci bitim réew ak fu mu mën a nekk. Ñun soxlawuñu dóor kenn, soxlawuñu sax nit ki di indi ay problème. Mooy ñun daal dañuy ñaan ci Yàlla bi nga xam ne moo yore lépp te moo mën lépp, waaw, jox la saafara yoo xam ne boo ko sangoo mu bàyyi la, ak cuuraay yoo xam ne foo ko suuroo jinne ba dina la bàyyi. Loolu dañ koo vérifier, ñi fi jaar yépp xam nañu ne loolu lu ñuy liggéey la fii ci kër gi, te bariwul ay coow. Doo gis ko yuuxu, ci sutura lañ koy def, mbokk yi. Waaye faj nit ki, di koy faj ci jinne ba pare caméra ko, ñépp di ci seetaan, di koy gis. Waaye mbokk yi, am leen ful ak fayda, bàyyi leen sëriñ yi nga xam ne bu ngeen demee ci ñoom ñu filmer leen. Waaye dañuy wut ci yéen alal. Filmer nañ fi ay nit ñu bari ñu génne àddina, ñu ne dañ leen di faj, faj ma dara du ci dëgg, dara sottiwu fa ba waaj ba nit ka mujjee faatu. Te ñu ngi nii jàkkaarloog ñun di def seeni live, jàkkaarloog ñun di def seen émission, du ñu rus sax, Yàlla xam na ko. Kon dañuy défendre lépp loo xam ne nekk na anomalie yoo xam ne Sénégal yi ñu ngi koy dund. Kon mbokk yi, képp koo xam ne danga amee jafe-jafe ci wàllum rab, jinne bu lay sonal, wax naa ne Ayatul Kursi yu Nit ku koy jëfandikoo mën ngaa mucc ci jinne ak jinne bu mu mën a doon. Waaye dafay fekk nag nit ki gëm li muy jàng, mooy ayatul kursi bi nanga ko gëm, di koy jàng ba doon ayatul kursi yu. Mooy fépp fu mu la fekk rek, ayatul kursi yu boobu ngay jàng moo lay bàyyi. Bu yàggee rek dañ koy détruire. Kon wax naa ne képp koo xam ne danga ko amee, guddi bu jotee da ngay doo nelaw, da ngay tiit, fexeel di jàng kursi yu 70. Boo ko mënee na nga adat sa tur, nga boole adat boobu def ko benn jumla, nga koy wérdi ayatul kursi yu. Dina dàq jinne, dina ko faagaagal, mbokk yi. Beneen bi ci topp mooy léeg-léeg nit ki dina am feebar yoo xam ne problème mu kii la, problème mu naturel la. Mooy léeg-léeg nit ki am ndoxum siti, mu sonal ko lool. Léeg-léeg nit ki am li ngi ñuy woowee hernie discale, nga xam ne ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Képp koo xam ne am nga hernie discale, boo ñëwee ci centre Xarwaak mu wér. Loolu lu ñuy wax la te ñu ci sant Yàlla la bu baax, ndax faj nañ ko ay ati at, te bés bu jot ñu am ci ay résultats yoo xam ne yu mucc ayib lañu. Kon gis ngeen ko, hernie discale bi, gis ngeen ko, mooy nii. Mais bu ngeen jëwee ci beneen page bi, gis ngeen ko ni mu mel. Kon lii mooy nerf sciatique bi nga xam ne day jural nit ki hernie discale, nga xam ne ndigg li day metti. Ñu ci ëpp bu ñu ñëwee fii dañuy am ay fas-fas, dañ koy dindi, ndax dañ leen di wax ne lii da ngeen koy fas ba suba de du wér. Képp koo xam ne dal na la, boo ñëwee fii benn fan, ñaari fan, di nga sentir ci sa bopp ne maa ngi faju. Wallahi lazim, loolu lu ñu wax la, lu ñuy faj ci ay doomi aadama la ñu wér fii. Kon bu leen sonn, kenn bu mu yóbbu seen xalal, kenn bu mu leen nax, yore leen seen bët yi di xool. Képp koo xam ne da nga am nerf sciatique, nga am problème ndigg muy metti, mënatoo dox ba mel ni yow mënatoo dox sax, du dul opération moo la dese rek, waay bu ko opéré. Mbokk yi, bu leen ko opéré, ndax ñi def opération dañoo mujjee ñëw ci ñun, ñu faj leen, day dellusiwaat. Kon fexe leen ngeen ñëw ci centre bi. Numéro téléphone baa ngi noonu di affiché, 77 mooy numéro bi, 774 26 50, 77 774 26 50 mooy sama numéro téléphone bi nga xam ne bu ngeen ci wootee, incha Allahu taala, di ngeen ma daal di jot. Kon partagé leen vidéo bi, mbokk yi, ndax ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi doon bàyyee xel suñu waxtaan bi di Daara Xam-xam ak Société bi koy defar mën koo jël, incha Allahu taala. Kon partagé leen vidéo bi te ngeen abonné chaîne YouTube bu Serigne Babacar Borom Xarwaak, ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo am. Kon mbokk yi, xam ngeen ne hernie discale ngoog. Bu ko defee, yeneen émission yi di ñëw, dinañu waxtaan ci wàllum cat, naka la mën a jàppee nit ak noo mën a def ba saafaara ko. Ci loolu la ñuy indi, incha Allah, émission bii di ñëw. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne adresse baa ngi noonu, fii nga xam ne fii la ñu nekk, muy Pikine, rue 10, foofu la ñu nekk. Kon képp koo xam ne soxla nga ñu, da ngay daal di ñëw ci rue 10 bi, incha Allahu taala, wetu Pamecas. Bu ngeen ñëwee ba ci koñu Kiné Lam rek, incha Allahu taala, di ngeen mën a jàkkaarloog Serigne Babacar Borom Xarwaat. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allahu taala, ci kattanu Yàlla. In uridu ila al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.